الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلاة الله وسلامه على حبيبه إمام الله المهدي المنتظر
صلى الله عليه وسلم.
وعلى آله وصحبه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk jullit yu tedd yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di ñaan ci Yàlla suñu jataay bi, Yàlla na ko Yàlla boole ci jataay yam nangu.
Amiin ya rabbal alamin. Amiin.
Di ñaanal Baye Abdoulahi, di ñaanal Baye Abdoulahi.
Amiin ya rabbal alamin.
Di ñaanal Baye Abdoulahi, Yàlla na fi yàgg taamu yéen. Yàlla defal ko mboolem kilifa diine yi, waaye Yàlla defal ko ay rakkam yépp ak njaboot gi yépp. Di leen jot di nuyoom ak ziyaar, di ziyaar sunuy imam, waaye di ziyaar suñuy kilifa yi dëkk. Baye Doudou Anne ngi nii toog ànd ak mag ñi, Baye Ndiak, Baye Abibou, Baye Ablaye Mbaye. Di ziyaar suñu meeru dëkk ba Mamadou Samb. Di leen ñaanal Yàlla na taxawaay bi yàgg. Di ziyaar sama mbokk yi nga xam ni dañu bàyyi ko Tëngéej, di ay kilifa, imaam Alaaji Tanoor mu ngi nii toog, di lépp ci ñun. Ñi ci des am fu ñu jëm. Yàlla dogal suñu xarit muy Mbuub di conseil ministre, ministre conseil, di ko am yitte bu baax, ànd ak délégation bu mag bi mu àndal. Macha Allah, ñëw El Hadji Ndoye ak sama gaay yu baax yi, suma xol set. Bi caw defaral ma sama rajo. Li may ñaan, maa ngi ñaanal sama loxo Mame Abdoulaye Kébé, Yàlla na fi yàgg tam wér. Doy na. Waaye sama wéttal, sama wéttal guddeeg bëccëg muy Idrissa, sunu wéttal. Yàlla na Yàlla yokk sa sutura. Mbaax gi nga wax yépp yow yaa ko moom, ci yow rek lay dellu. Yàlla na la Yàlla barkeel. Di nuyu sunuy jarbaat, njaboot gi yépp. Di ziyaar tey, maa ngi beral ziyaar aji may mun a ndooy di ko jaarale ci ndey benn nga jottali na ko sunu ziyaar. Di ziyaar Alaaji Maas Mbeng ci taxawaayam, ci ni mu jàppale njaboot gi. Waaye tey dafa am kàddu goo xam ne ku ko dégg sa xol set, soo xamee mooy baatu jërëjëf bu Yàlla lal. Ñi fi ne ñépp kàddu googu laa leen di wax, ci laa leen di nuyoo, jërëjëf jëf ak fooy mën a jóge, moo xam Ndakaaru, Tëngéej, Yoof ak foo mën a jóge rek, jaajeen jëf. Ngërëm baax na, waaye léeg-léeg ñaan gën ko. Kon noo ngi ñaan Yàlla, ku fi ñëw rek Yàlla na Yàlla fekk sa aajo. Seyna Ñang jërëjëf, Seyna Ñang jërëjëf, Seyna Ñang jërëjëf, alfa marra. Ndax sunu géew yi dina xat.
Muy moom di ngaala li Yàlla def ci seen dënn, duñ ko mën a yulli ndax xataayu waxtu wi. Léeg-léeg ma njatt leen siit ku mel ni Seyna Ñang jël cëram yépp séddale ko. Yàlla na la Yàlla fay. Ah, ñi tax ñu daje fi mooy association Liggéeyal Yàlla. Du ma sori ci ñoom it, ndax dama leen wax ni kuy jëf ngir ñu gërëm la, buñ la gërëmul nga bàyyi. Kuy jëf ngir ñu fay la, buñ la fayul nga bàyyi. Waaye kuy jëf ngir Yàlla, seetoo ku la gërëm, seetoo ku la gërëmul. Foofu nag maag yéen nañu tegu foofu. La ca des, la tax ma soppi tur wi, fu leer laa ko teg. Ñàkkul sax bu ñu nee sopp Serigne Cheikh ñu wutal ko bis, ñàkkul mu fees del, mën na ne. Waaye li ñëpp bokk moo gën a yaatu. Li ñëpp bokk mooy liggéeyal Yàlla. Ku Yàlla bind nga xam ko nga bañ ko xam, liggéeyal Yàlla farata la ci yow. Te waxin la, te waxin la, liggéeyal sa bopp la tekki. Baatu liggéeyal Yàlla, liggéeyal sa bopp la tekki. Yàlla kenn mënu ko yokk, kenn mënu ko wàññi. Te nag fa mu ko teg, kan moo ëpp cër Yàlla? Wax leen ma ko.
Subhanahu wa taala.
Kan moo gën a baax baax Yàlla? Wax leen ma ko. Kan moo gën a mën a fay Yàlla? Wax leen ma ko. Kan moo fiy des ku dul Yàlla? Wax leen ma ko. Kan moo gën a baax Yàlla? Comme que moo gën a baax ñëpp ne fépp, cër yi nañ ko ko delloo, ñun ñëpp ñu noppale ko. Looloo tax ma ni nañu tuddal jamiya bi sopp li liggéeyal Yàlla. Kon nag foofu Yàlla na ngeen teel. May ñaanal sama soxna bopp aji ndab ku baax, doon loxo Idrissa Seck, am taxawaay lool. Sunu mag muy borom këram, muy Seydina Diagne, waaye ñu xam ko ci Pierre Diagne. Yàlla ko Yàlla barkeel. Mbokk yi, ngeen may ma ma tënk te ni ngeen toogee tey, bisu tey bi bokkul ak yeneen bis yi. Li ma gënal ba gënal ma mooy dañuy waxtaane loo xamante ni dafa mel ni dañu toog ak Serigne Ablaye muy wax, ñu war a déglu li muy wax. Bu ma nee bu ma kenn sarax, baat la bu doy waar, waaye li ma bëgg waxtaane àndul ak sarax, àndul ak jóg, concentration la laaj. Ma koy ñaan nii yépp a tooge, ndax bay tudd ak ñi bon ñi yàquñu àdduna. Ah, ma ni defkatu yu bon yi du ñoom ñoo yàq àdduna de. Xam nga ñu yàq àdduna, ñu baax ñi noppi ñoo yàq àdduna. Te Alxuraan moo ko wax: kaanu laa yatanaahuuna an munkarin faaluhu. Ustaz Ndong, lu bon li dafa ne ci kër gi, ñu baax ñi di ko gis war a wax, waxuñu. Mu génn ci ëtt bi, waxuñu. Mu génn ci penc mi, waxuñu, ba mu ngi ci mbedd mi. Loolu moo tax ñi bon ñi du ñoom la ñuy accuser. Ñi ñuy accuser mooy ñi war a wax te waxuñu. Kon nag comme que Yàlla daf nu nattoo wax, ah, ñu ngi jéggalu ñëpp, ngeen baal ma. Kon bu ñu tànnee thème boo xam ne dañu ne, te li may wax ñëpp ko bokk, Cambérène démb, Cambérène tey, nang ma déglu bu baax. Xam nga arisala as-samariya mu ngi tàmbale ci Aadama ba ci Isa ruhul ilah.
Fa la tàmbalee. Bu doon néeg la, néeg ku ci ne ci ñoom teg nga birig. Fondement bu njëkk bi maam Adama la. Te ku ci nekk sa birig bi nga koy teg, lu ne nga daj, xaw nga dee pour nga teg sa birig, ndax obstacle yi ne ci sa kanam. Seen mission nag du dara lu dul wan nit ñi yoon woo xam ne buñ ci jaaree dinañu mucc. Mooy seen mission ñoom yonent yi. Ku ci nekk nag ma ni néeg bi nga yootu birig teg ka fondement, teg biir gëm mooy Aadama. Yonent bu ñëw teg birig ba ci Isa. Ah, néeg bi nag, déglu leen ma bu baax, tey maçon laa, tey maçon la, déglu leen ma bu baax. Néeg bi, xoolal, tabax nañu ba mu rasé, dale nañu, mais dafa am benn porox ndal bu ci ne. Ku ñëw rek ne léeg bi day rafet na, waaye am lii moo ci manqué, li daal bu ci nekkoon rek mu rafet. Gis nga, ku ñëw rek wax lool. Yonent bi ne man mii maa manqué, man la. Moom la ñu tudde al aqib. Mu ni néeg bi pour mu taal foofu ma ñëw mooy brique bu mujj bi. Moo tax biñ ko ci tegee ba raax, moo ñëw teg birigam, raax ko, peinture ko, ñëpp mën a xool néeg bi. Mu jël nag ñëpp dugal ci biir néeg bi, ne bu kenn génn néeg bi. Xoolal saaba yi nekk ci néeg bi, ñu jékki-jékki jamono dox rek, jamono dox rek, néeg bi yëngu, miir yi xar. Li ñu tudde fissure. Ah, néeg bi amatul stabilité, ndax xar na, miir yi toj na. Ah, ñu bari jaar fa génn. Kon néeg bi soxla na réfection. Xaw ma nuñ koy wax ci wolof, wala defaraat boo defaraat boo xam ne doo fondement waat. Loolu mooy réfection. Kon néeg bi soxla na ko. Yàlla nag ni ñi ma yónni woon ñëpp, kan moo ci gën a yey pour delluwaat defal ma réfection bi? La ilaha illallah. Kan moo gën a yey ci delluwaat pour defal ma réfection bi?
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mais ki ëpp expérience ñëpp.
Dëgg la.
Parce que Adama dafa yàgg bi mu demee. Yonent yi di tottalu ba ci Isa. Isa ak Muhammad am na juróom benn siècle. Kenn ñëwul, li yàqu gën a yàqu. Moo tax comme que moom mu mujj ñëw, Yàlla ne ko kon yaa may delluwaatal, yaay dellu, yaay dem réfectionné waat néeg bi. Xam nga dafa demoon, xaw ma ndax dégg ngeen ko wala déet.
Waaw waaw.
Ah, mu ne ko comme que yow ba nga demee bàyyi ko nit ñi ci biir néeg bi, néeg bi dal di yëngu ba miir yi xar, yow lay yebalaat nga réfectionné waat néeg bi. Moom la ñu tuddee al aqib. Noonu la ko wax, ana al aqib. Ah, dégg ngeen libaas ñu wax ko.
Lu mu wax?
Mu dellu si jànq dem faate kalaabali yoon bu leen bañ ceeba maageeti ku bañ wi la waane. Xoolal, damay daw ndax xat-xatu waxtu. Xam nga ndax dégg ngeen ma wala déet? Imaam yaa ngi koy dégg. Kamu joon a ñëw, moom la Yàlla ni yow yonent yëpp yaa ci ëpp expérience, yaay dellu réfectionné waat bâtiment bi. Libaas ni mu dellu si jànq dem faate
Kalaabali yoon wa moomaati bañ ceeba maangeeti ku bañ wi la waane
bu leen Wile waame xaaraani, bàyyi leen ci xel bu baax.
Xaaraan moom baaxul.
Mu mel ni Libaas Ñang li muy wax am na ñoo xam ne daf leen jaaxal. Mu xool ke rek xam li mu xam, ki muy waxal xam li mu xam. Mu nga naan wolof nga nu feeñe bis ni ki tey.
Wolof laa naan ko way la ko tey. Liggéeyal Yàlla moo gën a yey. Nga sant ka noo ca kontaane.
Kenn mësul gis ni. Ndeysaan. Ah. It tabaxkat boobu bu xereñ boobu ñëw nag jàkkaarloog mission, xam ni moo war a réfectionner waat bâtiment bi. Waaye xoolal bi mu koy réfectionner, dafa joxoñ ku ñu tudde Waarif. Ndongo alwaari mooy ki nga xam ni daf ko wax ni xoolal réfection bi su matul yow yaa koy àggale. Bu ma nee Waaris war ngeen xam kan la. Kan la?
Borom médaille yu bari yi.
Isaa lanu jàng ngir di ko xam.
Mu ñëw ni nu maa ngi ci Maadiyu
Laay. Mooy Waaris. Taxaw na ni maay Isa
nasaraan. Lu Yàlla dëxëñ la ca Maadiyu Laay.
Yàlla baaxewul doo ko xam. Gaañi ku xam Maam Seydi
xam Baay Laay. Ku réere Isaa du xam Baay Laay.
Yaa ngi torot, looloy torot de.
Kenn su gis li si. Réere Isaa Ndax jooju yaa ngi may dégg.
du xam Baay Laay.
Gis nga Waaris bàyyi ba ne ko néeg bii may réfectionné, yow mii yaa koy àggale waat. Ki ma leen di wax Astu Njaay mooy architecte bu mag bi, bi nga xam ne ñun ñëpp mag ñi ko fekke xam nañ ni moom mottali réfection bi. Maa ngi wax xaw a doy waar. Moo ko taaral ci loxoom, génn taaram ba ku ni jàkk sa xol set. Mag ñi xam nañ li may wax. Waa gaa ñi, fama adraka ma Cambérène. Lan mooy Cambérène? Cambérène mooy wàccukaayu Aaqib, mooy dëkku Aaqib. Ka demoon ñëwaat, fii mooy dëkkam, mooy dëkku Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam.
Xoolal, mooy Cambérène, mooy atelier wam bi mu daan formé ñi koy dimbali ci woote bi. Cambérène mooy atelier bi. Cambérène mooy usine bi bi mu daan denc di créer ay outils. Cambérène la. Cambérène, maa ngi ay bu déglu leen bu baax. Cambérène mooy maquette bi, mooy maquette limaam bi mu doon wan ay client. Doo xam ngeen maquette, noonu lañ koy wax. Ah, Baye Ndiack mooy maquette bi mu présenté ay client. Ndax maquette ku ko defar ku ne bëgg nga ku ko gis. Maam xoolal sang bi nag, sangu àdduna ak àllaaxira, fii mooy maquette bi mu wan ay client. Waaye Cambérène it mooy dëkku Aare, mooy dëkku Seydina Isa. Kenn mësul gis li ki nga xamante ni moo ñëw améliorer usine bi, ki nga xamante ni moo formé ay expert, ki nga xamante ni maquette bi bi mu rafetee moo ko gën a taaral, muy Seydina Isa.
Gagné ci waxtu wi nga xamante ni nag bi muy def lii, mu ngi ko def ci waxtu wi nga xamante ni seytaane taxaw na daaneel valeur yëpp. Waxoon naa bu kenn jóg, dimbali leen, dimbali leen, dimbali leen, maa ngi ñaan loolu. Jaajëf laay, yal na la Yàlla fay. Fu ma toll ndey benn ah bàyyi bu fan laa toll. Seytaane ngay laaj période bi man Seydi di taxaw, fekk na seytaane mobb valeur yi, jikko yëpp yàqu. Nga xam ni jikko yi ni mu seere ci yonent yi, nga xam ni ca aadama ku ci nekk effort nga def pour tabax valeur yi, waaye xoolal pour valeur yi mat, mu ngi mate ci seen ki gën a xereñ ci ñoom, di seen ilimaan, ca la yëf yi mate, muy kan? Seydina Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam.
Ci moom la mate. Fekk na boobu nit ñi jaaxle nañu, tas nañu, nekk alalu Iblis, Iblis yilif leen. Moo tax al mimar, architecte bu mag bi, bi mu dellusee ci la tabaxe dëkk bu ñuy wax Cambérène. Ka demoon moo ñëw tabax, waaye ci kañ la ko tabax? Déglu ma bu baax, xam nga kañ la ko tabax it? Bi mu ne Yàlla ma yónni, dafa ne 3 at, 3 fan, 3 weer. Mag ñi xamuñu lu muy wax. 1883, ñu dem ba 1886, 3 at yi ñëw. Xoolal tubaab yi ëgsi na, fekk na mbokk yi jaxase nañ ko. Ba ñu ko jaxasee, nijaayam Sëriñ Ndakaaru mbokkam nekk médiateur bi di négocier.